Kazu Rajab bi di weer wu bari ay ngëneel, ñu jàpp ci ñaar fas yéene waxtaane ko, muy rañaanu ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye feeñuk jamono Sëriñ Fallilou Mbacké ibn Cheikhul Khadim. Muy bés boo xam ne Sëñ Fallou daf ko fonkoon lool, digaloon itam ak njabootam ñu fonk ko lool. Mu am ci ay ndigal loo xam ne ni Sëñ Fallou ci boppam moo ko joxoon Sëñ Modou Bousso Dieng. Sëñ Modou Bousso doon ci waxtaane, doon ci waxtaan ak mbokk jullit yi, rawatina nag waa diaspora bi, ndax Kazu Rajab doon na léegi màggal goo xam ne nii màggal universel la. Bu jotee gannaaw mbokk jullitu réew mi, fu ne la nit ñi di jóge ci biir àdduna bi di ko teewe si. Dañuy àndandoo rek déglu waxtaan wi nga xam ne nii mu ngi tukkee ci Serigne Modou Bousso Dieng, mu delloo siwaatal ñu tuuti rek ni Serigne Fallou fonke woon bis bi ak li mu ci doon digle ak ni mu bëggoon ñu taxawoo ko bés bi ba doon ci soññ ak njabootu boppam. Ñuy profiter ci occasion boobu rek, muy Kazu Rajab bi, di ziarawaat bu baax nag Serigne Abo Baraka, di ñaan Yàlla mu guddal fanam te wéral ko. Kon Maam Sidi, ñu àndandoo ak Serigne Modou Bousso Dieng, nekkoon premier xalifa Serigne Fallilou Mbacké ibnu Cheikhul Khadim.
Daan def bis bu ñëwee ñu dem Darou Salaam, fanaan fa asamaan set, ñu mu xëy jaar kër Sëñ Afe Ñang, ñu ci kër gi. Am bis nag man ma dem ba ndawee, ma dem ci sama kër tëri, ma tëri ba nga xam maa ngi jàppante ak ñaaw, ñu woose ma, ma ñëw, mu ne ma: "Foo demoon waay? Waaye fonk ma guddi gi waay ji de, fonk ma ko. Guddi gi dama ko fonk lool ngir caa ñu ay fii ci àddina boo jógee Sëñ Bamba ba am li ma am. Kon nag googu du muy sama guddi, fonkal ma ko waa ji de. Demal fay def fa lee, maa ngi fi def nangam." Ne ko bi ak mu ne ma àggal naa, ma ne ko may des naa tuuti de. Ma jóg tooj ko lal bi. Waaye dama ay daal dem bu kenn xam ne ci ka nekkoon. Ma dem biddanti nag, dégg ñu ma gàtt, foo nekkoon waa ji, foo nekkoon, foo nekkoon? Ne ko ma damaa demoon guy lonk rek, fekk xaay rek guy lonk na ko daa wax boobu. Ba mu demee at mu njëkk ma nag, nga xam ne mooy 1968, ma dem ci rakkaat ji, mu rakkaat ji gàmmu. Maam kon ne ko ñu war koo def, ma fàttal la ma waxoon. Te 1969 nag, ma dem ca gàmmu ko Kinshasa, kon Kinshasa. Ak Abdou Mbacké mii ci Ridis ak Moustapha Kane, ñu ko ñu dund. Ak takkusaan mu génn toog ci hôtel bi, waxtaan sëñ fa daal, gannaaw moom bis bi ak mi ngi bëgg dellusi, te moom nanguwul bisu jam ko ca fàttaliku kooka, noonu def kon. Te xanaa suñu demee rek, xanaa jàngi kaamil te bañ ko jàng dafa ak dara. Takkusaan ñu dem tëri ci guddi gi, da ko ne gàmm rek ma dégg ko fëgg bunt bi ci Kinshasa. Ndax nga xam ne moo am, ndax duma jub, na ma la boo ko xam feddu ko na la ko waxaate rek. Dégg nga? Maa mu fëgg bunt, maa yeewu, mu ñu ma génn, mu fekk maa ngi postal, ma jiitu postal ci bunt yi. Daal Abdou Mbacke ne ko ñëw tëdd fii. Fekk moom soir ñu bokk néeg. Abdou Mbacke ñu toog ci toog tëdd fi suuf. Nekk ma ne gàmm rek, maa ngi dégg ngelaw yi, li ngelaw. Xam naa ne maa ngi Kinshasa. Ma gént nag, ma gént jéggi Abdou Mbacke. Wuti ko ascenseur ba. Sama bi ci ascenseur bi, jub ascenseur ba, ba fekk ko toog. Dër bu sëq bu weex tàll. Yor kaala gu wàcc ñaari wet yii. Dama ko xool, ma ragal ko nag. Dafa bëgg daw nag, wuti nag sama néeg. Mu ne ma eh, ma gesu. Sikkim bi daal, mu ne ma waxati wala waxam. Dina xefet yeewu. Laa yëpp du Mbàkke wa Musaa Ka, ni leen dañ doon sañ fa la gis naa ko léegi. Dafa fàtte Kazu Rajab. At mi lañ ko tàmbalee.
Borom Tuubaa dafa wax ne Yàlla fajal yitte yi mbooleem ñi jóg di ma jëfal, lu ñu sàkku may leen ko te boole leen musal. Loolu la way wi firi, kon nag Kazu Rajab dëgmal na. Ñuy ñaan.
Léegi waxtaan wi yàgg na sax lool, waaye ngeen bal ma ci àq. Ndax waxtaan wi yëpp ñu ngi nekk ci sëriñ bi ak jumaa ji ak sëriñ bi doxal Sëriñ Fallu ci ak nekkam lañ ci mën a wax. Lu war nag dellu nag mooy Kazu Rajab. Kazu Rajab day guddi goo xam ne gii moom du guddi Sëriñ Fallu rek, guddi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak juróom yëpp. Ndax suñu borom ci la woo Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu jóge Makka Dem Baytul Maqdis ci boromam. Foofu la sunu borom wax ne fa awhaa ilaa abdihi maa awhaa. Borom bi yekkeewal na jaamam bala mu ko yekkeewal. Wala nag tëggal boo xam ne kenn mënu ko firi. Sëñ Fallu bi tam mu ngi dikk ci Kazu Rajab guddi googu. Loolu nag moo tax ñu di ko màggal di barkeel ci itam ci rayaan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak mihraaj ci Laylatul mihraaj ak sëñ Fallu ñu barkeel ci guddi googu ngir yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax guddi googu yonent bi ko moom. Sëñ Fallu yonent bokk waaye yonent bi ko moom, ndax ci la ci boromam. Sëñ Fallu nag ak mayam li tax mu jaaxal man laa wax de. Ci téere yi ñu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gannaaw bu ñu raaree la dem Baytul Maqdis yëg ci borom ji boromam dikk fii julli fajar Makka. Sëñ Fallu itam diggante fajar fi ñu la ñu wàcc salaam. Waaye nag kon kooku leen la. Te itam julli des bi tax ma ne guddi gi màgg ñëpp war a màggal lislaam, kuy julli war nga màggal. Julli juróom ci la ko suñu borom jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag boo guddi ko moom yonent bi ko moom, ko moom julli ko moom, ko sëñ Fallu ko moom. Sëñ Fallu ko moom ci dikkam, yonent bi ko moom ci dem ci boromam, julli ko ci lislaam. Ndax lislaam kat li ci ponk ci gën ay julli man xawma ko man ci guddi ga wàccoon. Kon nag guddi gi ñëpp ko war a màggal. Kon maa ngi woo ñëpp, man nga màggal ngir yaar yi nag laa ko moo tax ma ne ko màggal. Waaye li sama li danga fonk dëgg dëgg rek sëñ fa dénk ko ne fongal ma ko, moo tax ma di ko def, mu def bi ci barkeelu ci guddi gi. Maa ngi woo ñëpp rek di leen séenu ci jàmm, ñu ñëw ak jàmm, delloo ak jàmm, may seen kër jàmm, fekkaat fa jàmm, fekk Tuubaa jàmm, te am ci barke Tuubaa nag. Ndax Sëñ Tuubaa wax ci guddi gi ne sural la mii ni maam amii ni foo ko amin des fiyaayi. Loolu moo di ku baax ka rañaan na, ku ñu wóolu ko rañaan na, ànd ku ñu wóolu ko muy gisee dajul fooqal amin yi ànd ci ko ku ñu wóolu ko muy am na alburaax. Loolu moo di sural la mii ni maa la mii ni fooqal amin des fiyaayi. Benn xalaas faxra min xena asra bi jismi jaxra bi rafiraay. Xam nga téere yi da ci am ñuy werante naa yonent bi jëmm ji moo dem am doo am baatin bay dem. Sëñ Tuubaa bi jismi jaxra la wax moom, bi jismi jaxra, bi jismi jaxra la wax. Xalaas faxra min xina asra bi jismi jaxra bi def tiraay. Laq na ndam ya ci ba mu waxtu mu la ñaanee ak jëmm ja ci lu wër ñu dem ca coom werante. Sëñ Tuubaa moo wax ci guddi gi. Kon nag moom lu wax borom, moom lu wax borom moo ko sant. Am na ñoo naan ko mel ñu baax ñi dañuy def ñu def naa moom Sëñ Tuubaa dafa ne fala asra faxra min xiina asra bi jismi jaxara def tiraay lu wax ci guddi Kazu Rajab daal di solal amin ni maar amin fooxal amin nes yaay. Jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Gisandoo ñoo ko déggandoo. Xanaa di ñaan rek sunu borom subhanahu wa taala fayal ñu Serigne Modou Bousso Dieng, ndax bi fi sëñ Fallou jógee moo ko wuutu ci njaboot gi, toog toogaay bu rafet, taxaw taxawaay bu rafet, uuf ay rakkam kenn jooyul, uuf ay taalibeem, dajalewaat njaboot geeg taalibe yàpp ñu doon benn. Mu bàyyi fi woy wu rafet moom sëñ Modou Bousso. Sëñ Modou Bousso nag képp kuy taalibe murid rek wala képp koo xam ne ab jullit nga rek war nga koo delloo njukkal, rawatina nag waa bitim réew. Ñuy profité ci occasion bi ci siyaara Serigne Ibrahima Ndiaye, Serigne Ibrahima Ndiaye bi nga xam ne ni ab taalibeem la nekk fële ca Italie. Moom sax kàddu yi ñu leen jottali léegi moom moo nu ko baaxee. Di siyaara mboolem taalibe yi nekk bitim réew. Te xam naa ne ku ci dégg tey sëñ Modou Bousso mooy wax rek sa xel dana fàttaliku lu bare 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 sa diggante ak moom, ndax loolu moom jarul sax ñu ci développé, ndax waa bitim réew xam nañu sëñ Modou Bousso, sëñ Modou Bousso xam na waa bitim réew, waa bitim réew xam na li leen sëñ Modou Bousso defal. Kon nag Kazu Rajab gi ni ko Serigne Fallou dénke woon sëñ Modou Bousso rek ngir ñu njaboot gi fonk ko, noonu it la ko digale taalibe yi pour ñu fonk ko. Kon sëñ Khadim, xanaa nga nuyoo ak mbokku téléspectateurs yi, ñuy jox sëñ Bamba mu nuyoo, ñu ñëw nag ci waxtaan wi commenté kàddu yi sëñ Modou Bousso yi ak Kazu Rajab gi ñu dégg le 28.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Rabbi shrah li sadri wa yassir amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wasalaatu wasalaam ala ashrafil xalqi sayyidina wa nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbati xurul mayamin wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmi din. Baye Ablaye, ñu ngi lay nuyu, di nuyu sunu rakk ji Cheikh Ahmadou Bamba Seck, waaye di ñu bokk téléspectateurs yi ñu seetaan, di jiital ci nuyoo bi alxalifatul aam li tariqatil muridi. Noonu lañ koy defee ci bépp ëttu këru diine boo xam ne rek lislaam a tax ngay sox say sol say daal di delloo njukkal képp koo xam ne ni rek weer wii wàccuwaay wa nga ko war a jox jox ko ko, te muy nekk weer wu bëri ngenal, muy rajabul fard, bokk ci weer Yàlla gën a sopp. Mu am yu bëree bëri bëri ci xew, ñuy fàttaliku rek démb Taïba Niassène nga nekk Maolana Cheikh Ibrahima Niass, di ci nuyu sunu wëllëre Cheikh Mamour Insa ak mboolem njabootam, waaye di ci fàttaliku bis bi nga xam ne nii mooy laylatul ixraaj wal mihraj, nga xam ne ni Isra wal mihraj, nga xam ne ni ci la sunu borom woo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ñëw gane si ko, mu jox ko cadeau bi gën a mag ci yoonu ci l'islam, te muy julli. Mu tombe ak bis boo xam ne ni sunu jàmbaar jooju Cheikh Mouhamadul Fadel Mbacké ibnu Xaadimu Rasul, moom it ci la gane àdduna. Mu ne naa wax daan wax naan yonent bi sax dafa ne lay mën a cëpp, mën a cëpp. Waaw, mu nekk bis bu am solo, ñu war cee ñëw sànq bu si kanamee tuuti. Kon ñu bàyyi rek sama rakk mu nuyoo, ñu soog a dugg ci waxtaan bi incha allah.
Jërëjëf, salaamaaleykum Père Ablaye, maa ngi lay nuyu di la siyaar bu baax, di nuyu Sëñ Xaadim, di ko siyaar, di siyaar tamit ci rajo bi sama woy jigéen nga xam ne moom soppe Cheikh Mouhamadou Fadel Mbacké radiyallahu taala anhu. Noonu it la ñuy siyaaree soxna Mambar mu Sëñ Fallou, di siyaare sama tante joo xamante ni moom it taalibi Serigne Fallou nekk Italie, dafa liggéey liggéey bu am solo, muy soxla Nabou Dieng. Ñoo ngi siyaare bokki taalibe bi yëpp, di siyaare ñëpp, ñu wàcce foofu kàddu yi incha allah.
Jërëjëf sëñ Baba, ñuy fàttali nag mbokku téléspectateurs yi nga xam ne dañu ànd ak ñun ci émission Ëttu Këru Diine ji, ne am na rubrique boo xam ne nii incha allah fas nañu koy ne dugal ci biir émission bi, muy académie Cheikhul Khadim.
Waaw, fas yéene ànd ak moom rek ba màggal Tuuba.
Xam ne nii daanaka 5 minute lay doon. Sëñ Bamba moo ñu koy baaxee.
Incha allah.
Xam naa ne ñu ngi koy waajal bu baax, yeneen émission yi da ngeen ko découvrir.
Incha allah.
Rubrique bu am solo ci biir émission bi ak sëriñ Ahmadou Bamba Seck, incha allah ñu tuddee ko académie Cheikhul Khadim.
Waaw, lu am solo la, ndax loolu moom danañu gunge incha allah ba màggalu Tuuba. Di dellu siwaat rek ci kàddu yi nga xam ne ni sëñ Modou Bousso Dieng doon na ko wax léegi ci fonk Kazu Rajab li ko ci sëriñ Fallou dénk, digal ko mu taxawal bis bi, waaye yàlla def ba mu dëddoo ci ay bëtam, mu feeñuwaat ko ci gént, mu gën a feddiliwaat nga xam ne loolu moo nekkoon wiraasa bi nga xam ne ni moom loo ko joxoon, muy mission boo xam ne daf ko joxoon, mu war ko wéyal, di fàttali bis boobu. Waaye au delà de fàttali bis boobu, ñuy fàttaliku jëmm ji nga xam ne ni moom moo ci def lu kéemtaane ci lislaam, te mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne ni jóge na fii dem wuy ji sunu borom, mu jox ko loo xam ne nii mooy cadeau bi nga xam ne ni jullit yëpp dañ cee war a taxaw, te mooy julli. Fàttali gi ñu war ko adossé aussi ci loolu, muy fonk julli, te xam ne lépp sunu borom daf ko wàccel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci kaw suuf ci alxuraan, à travers alxuraan julli rek la ko woo ba ci moom jox ko ko, mu war a fàttali julli ji, bàyyi leen xel ci importance bi nga xam ne ni julli moom la am. Mais au delà de loolu, segem rajab gii la ñuy waxtaane, Kazu Rajab gii la ñuy waxtaane, lu jëm ci Serigne Fallou, au delà de l'aspect festif, la dimension festive bu màggalu Kazu Rajab di recouverte, il y a une autre dimension boo xam ne dañ ko war a jàng ci jëmm ji nga xam ne nii moom moo gane àdduna ci jamono jooju, mooy Cheikh Mamadou Fadel. Da nga xam ne nii dafa lamboon jikko yoo xam ne jikko yooyu tey dafa tumuranke, ñu war ko fàttaliku, ndax ni ko gaa yu baax yi toogoon sànq doon wax, fàttali li tax suñu borom bëgg ñu koy def dafa baax ci ab jullit, fa zakrina zikra tanfa'ul mu'minin. Te it dana am solo loolu ñuy fàttali kon jikko yi nga xam ne Serigne Fallou lamboon na ko, te ñu sepp ci ñaar yeeg nga xam ne daf ko doon wax. Dafa ne ak taalibe royu ma ci kenn ku dul maam Cheikh Ibrahima Fall, waaye muñ it ñeew ma ci kenn ku dul suuf. Kon nga xam ne kooku itte ju kawe la amoon ci taalibe ak taalibe, ak notion bu kawe la ko joxoon, ndax moo tax mu jël ak njureelam, ak njureel nu mu neexee, doon cheikh, doomu Cheikhul Khadim, nga jël ko jënde ko ak taalibe. Kon xamal ne kon taalibe lu am solo la. Daan na wax naan dinañ toog ba jëmmi jamono xam-xam bëri lool, téere yi bëri lool, waaye ak taalibe réer mër. Waaw, mu ne nag ñun sunu taalibe nañ ko jël denc ko ci sunu bëñ ba gën a sori, muñ koy woowee ruux seen, ngir mu mucc. Kon ak taalibe lu am solo la. Waaye lan mooy ak taalibe? Ak taalibe Du dara lu dul diine, te mooy lislaam, te mooy ay insaanul kaamil, mooy jullit bu mat sëkk. Waaw, ndax ak taalibe mooy waral doomu aadama di wàcce boppam, fàtte daraja yi nga xam ne moom la ko Yàlla dox, ndax Yàlla lim ñu indee fii mooy ñu jaamu ko. Kon Sëriñ Tuubaa dafa am fu mu taxawoon ci digganteem ak boromam, mooy gisutoon sawara, gisutoon àjjana. Jàpp na ne ndigalu sunu borom la mooy na ko jaamu rek, mu jël léppam teg ko, ndax Yàlla day jël may yi teg nii, jël jëmmam teg nii, ne soo defee soo ma jaamoo ma may la lii, soo fa bàyyee Yàlla nag dem ci may yi, mu bàyyi la ak may yi. Waaye soo jëmee ci moom rek mu jox la jëmmam. Waaw, te ku am Yàlla rek am nga lépp.
Am nga lépp.
Waaw, Sëriñ Fallou nag xam loolu ba tax na mu jël lépp jëndee ko ak taalibe, di sàkku la ñu war a sàkku ci Sëriñ Touba ni ko ab taalibe di ko sàkk, di ko war a sàkku. Ndax Sëriñ Touba sax te mooy ngërëmal Sëriñ Touba, te ku ko am nga am nga ngërëmal Yàlla, te ngërëmal Yàlla lu ko gën a kawe amul, moo gën a neex àjjana, moo gën a neex lépp. Mu am nu mu ko doon sàkkoo nag ci wàcce boppam, fàtte ki mu doon, jël daraja jéeg yépp teg ko fële, waaye rek di doxee doxinu taalibe, yërëm jaam ñi. Nga xam ne ni Sëriñ Fallou léppam mën nañ ne muñ la, léppam muñ la. Ginnaaw taalibe googu ñu doon wax, léppam muñ la, ndax muñ mooy tax nga xajoo jaamu Yàlla yi. Sëriñ Saliou, Sëriñ Fallou, ku nekk xam na ne li mu dimbali ci doomu aadama ñu ci bëri suñ daan ñëw, nañ daan ñëwee ci moom danaan lamboo kay pexe. Yenn saa yi ñëw sax naan jàpp nañ ne nax nañ sëñ bi, te fekk la ñuy def lépp xam na ko. Waaw, waaye nag ak muñam moo taxoon mu mën a muñ loolu yëpp. Danaan wax naan ah, doomu aadama yi ku mën a nekk ak ñoom da ngaa muñ seen bang-bang yi, te damaa xajoo nit ñi, ndax dama leen a muñal seen bang-bang. Waaw, kon bang-bang yi ñu doon bang-bang ci sëriñ sa ci sëñ Fallou moo taxoon moom mu xajoo leen, mën a nekk ak ñoom, mën leen a dimbali. Ndax ku wàccewul sa bopp ba tolloo ak nit ñi, mën na leen a dimbali, te ko mënta dimbali nit ñi mën a doon seen sang. Mu nekk nag inspiration boo xam ne ni jamono jii ñuy wax Baye Ablaye, nit ñi war nañ koo làmboo, mooy kilifa yi. Nga xam ne ni coexistence pacifique bi ñuy wax nii, kenn mënta dëkkoo ak nit ñi te xajoo seen bang-bang. Su la Yàlla jiitale, da ngay jël cër bi la Yàlla jiital teg ko fële, te xam ne mbindaan nga, ndax seydil xawm xaadimahu, ki nga xam ne ni mooy sang mbindeef yi, mooy ki nga xam ne moo leen di liggéeyal. Donc Serigne Fallou, à travers son comportement, à travers ni mu doon jëfee, joxe na leçon boo xam ne ni jamono jii ñu toll ni dañ ko soxla. Ndax ku Yàlla jox am réew wala ñu fal la ci ñii ñu fal ni jamono ji ñu toll nii, nañ jàpp ne askan wi moo leen jox baat. Askan wi lu mu namm ci ñoom mooy ñu doon seen ay taalibe, te taalibe nag day wàcce boppam.
Xaadim, seen cat mooy Kuñ ci fal rek nga yaakaar ne yaa gën ña la fal.
Waaw. Waaw. Moo tax na nga Moo tax nag
Askan wi mooy fal. ku ci njiitu réew mi fal rek nga foog ne yaa gën askan wi, te askan wi tax njiitu réew mi.
Moo tax nag ñu war a nag inspiré wu ci Serigne Fallou. Occasion bii nu Yàlla indil, nga xam ne ni rajab bi dafa tombeek ñu leen di fal, ñu leen di investir, nañ bàyyi xel ci borom rajab.
Dëgg la.
Na mu daan doxalee, ñu doxalee noonu.
Jërëjëf sëñ Bamba.
Ñu jox wàcc suñu kàddu.
Yaakaar naa ne sëñ Xaadim wax na lépp lu ñu waroon wax, ndax tënk na ni Sëriñ Fallou fonke woon bés bi ak jikkoy sëñ Fallou, ndax nit ki boo koy waxtaanee jikko jaa tax. Te jikkoy sëñ Fallou yaakaar naa ne buñ ci royee rek sunu àdduna dana jag, suñu àllaaxira waxe noppi.
Jërëjëf Père Lap, xam naa damay ñëw ci benn tomb bu am solo boo xamante ni dafay dëppook jamono ji, ndax ñëpp xam na ni ci élection lañ jóge, ñu am ay leaders yu ñu fal. Donc buñ la falee en tant que leader, dafa am benn jikko joo xam ne sëñ Fall da koo yoroon te mu am solo ci bépp leader bu ñuy déglu, mooy mu nekkoon leader boo xam ni innovateur la. Leader innovateur maanaam dafa ñëw fekk ñu jóge ci guerre mondiale, fekk sëñ bi làqu bàyyi fi benn mission, sëñ Modou Moustapha ñëw am benn ay challenge yu bari yu nekkoon ci kanamam. Mu jóge fa, sëñ Fallou toog. Bi mu toogee, li mu njëkk a def mooy dajale murid yi ci benn vision, woote màggalu Tuuba. Mooy loolu, bu fekkee da ngaa yor dëkk, faaw nit ñi xam fan lañ jëm feek 5 ans, feek 10 ans, feek 20 ans. Mooy vision bi faaw mu leer, te vision bi pour mu leer faaw communication di am. Sëñ Fall loolu la njëkk a créé, mooy dajale nit ñi màggalu Tuuba, di communiquer ak ñoom, di wax fan la bëgg ñu àgg fa ci wàllu mbay, fan la bëgg ñu àgg fa ci wàllu communication, fan la bëgg ñu àgg fa ci wàllu gestion, fan la bëgg ñu àgg fa ci wàllu éducation, fan la bëgg ñu àgg ci wàllu économie, di wax li ñu soxla lépp. Kon communication boobu nga xam ne mi ngi doon am ci digganteem ak taalibe yi, loolu lu am solo la ci leader yi. Tey li may laajte question rek mooy fekk 20 ans Sénégal fu mu jëm, ñu bari kenn du la ci tontu. Te sëñ Fallou dafa njëkk a réussir loolu, mooy xam fan la jëm, di communiquer ak nit ñi. Beneen bi nga xam ni Sëriñ Fallou da ko réussir, mu doon lu am solo, mooy Maanaam alal ji nga xam ne moo doon ñëw ci loxoom, mu koy téye, nga xam ne ci taalibe yi la jëm ci liggéey Serigne Touba bi.
Na mu ko daan gérer.
Da ko daan gérer bu baax, dëkk ci baraak, di gérer ay millions, dëkk ci baraak. Malheureusement ñun fii, képp koo xam ni maanaam jox nañ la budget, li nga njëkk a def mooy changer oto, tabax kër. Sëñ Fallou ci baraak la dëkkoon. Moo tax ñaan borom baraak bi. Ci koo xam ne yor nga ay projet boo xam ne ay millions, jumaay Touba ay centaines et des centaines de millions moom la ko tabaxee. Kon donc loolu li muy wane mooy crédibilité bi nga xam ne nekkoon na ci moom ak bëgg gi nga xam ne bëgg na koo jariñ askan wi mu nekkoon ci moom. Beneen bi nga xam ne lu am solo la, muy tabax, muy ay innovation yoo xam ne def na ko sur le plan économique. Nga gis mu indi marché Ocass, dundal économie bi. Nga gis aussi maanaam armeel yi ni mu ko taxee woon. Mooy toujours rek Sëñ Fall dafa amoon benn diggu doomu ci wàllu réalisation temporelle, réalisation spirituelle. Mais li ëpp solo te nit ñi duñ ci bàyyi xel mooy relation bi nga xam ne amoon na ko digganteem ak Senghor. Benn, bokkuñu diine. Ñaareel ba muy Senghor indiwaat beneen système résistance bu bees bu ñëw. Tubaab bi ñoo fi nekkoon, dem nan, ñoom ñu nekk fi di doxal li tubaab bi doon doxal. Sëriñ Fallou dikk war a nekk nit koo xam ne dafay digg doomu, bokk uuf njaboot gi yëpp ci benn vision, ci benn innovation, def ay réalisation yu am doole ci wàllu économie, def réalisation yu am doole ci wàllu éducation, jàppale njaboot gi, may leen ay bourse ñu jàngi, ndax xam na ne yoon dafa soxla ay borom xam-xam. Moo tax borom xam-xam yooyu tey ñoo ñëkk tabaxaat Touba. Boo gisee tey instant bi ma bi ñuy wax ak yow, lii xale yi di taalif ci ay téere kenn xamul nu mu toll. Kon loolu lépp ci slaay la, fan la démarré? Ci Sëñ Fallou, ci vision bi nga xam ne Serigne Touba teg na ko, mu xam ko te ubbi jumaay Touba, woote màggalu Touba, tabax armeel yi, indi marché Ocass, jàppale doomu aadama yi ci wàllu xam-xam. Kon loolu mooy mën a tax doomu aadama nga mën a am développement. Mais loolu lépp nag mu boole ko moom li mu amoon ci cër ci digganteem, maanaam askan wi ko suñ borom boole, nekk doomu Serigne Touba radiyallahu taala anhu, nekk borom xam-xam bu mat sëkk, jiite tarixa muridiya, lor yor lu bari ay économie. Mais loolu lépp gisu ko, dafa wàccee boppam. Même boo gisee yëre yi mu sol, dafa nekk yëre yoo xam ne yëre yu oyof la lool. Loolu day wane ne man serviteur la. Moo tax Mouhamadou Moukhtar Seck wax ko lu am solo, fa lay wàcc sama kàddu, daan ni: hadihi alqasida ansadahu Cheikh Mouhamadou Moukhtar Seck li matxi cheikhihi wa xalilihi Mouhamadou Fadal Mbàkke bi ismihi wa kunyatihi. Daan ni Mouhamadul Fàllu mooy fal di folli, te it ku ko neex mu fal la ngay fale, kii mooy saaxibul kumala.
Dëgg la.
Xawal fadailu maalam yaxwihi ahadun, ko ne fa moom xam ne kii mooy saaxibul fadala, moom raw na mbooleem ñi fi yaaram ci wàllu gone soodaan wa biidaan fooree naara ñas nañu la miim nga mu ne ko maamam shérif la, bun shérifun bun shérifun shérifun tuuma jublu war a. Sëñ Fallu du xotti saatir, du tas yaakaar, du daw ku ko laaj, ku ko laaj mu may la nga géejal. Fallu xaniyu la, ne ko ana Muhammadu al Muxtaaru maa la ko way. Yow Cheikhuna Fallu yaa moom yi fi may ma ci laa law laaka Cheikh Fallu xéewal yi di walwali du ñu wal wale. Kon na le wa Cheikhuna al Fadala moom mooy fadlun di azimun di sharifun farisun fatinun mbàkkeem bu soobee kii mooy njitte mooy wasila. Kon nag lor dem na ba faaw, xéewal yi baawaan dootu jeex abadan. Ku sopp Cheikh Fallou xéewal dëdd la, loolu dëdd la. Dayrul ilaa man ada Cheikh Fallou fii abadin xayrul ilaa man ada tànn fi sopp na la. Loo wax borom nguur nga gaaw ko def ni yaay ko dëppoog waa ahlu diwaan seen mbooloo xam na nga baytul wilaayati yaa yor fonn mam gu wér, shérif nga yaa jiite mboolem kunni wàlli nga. Kon gaal gaa ngi nii teer, ku nekk bay tàdd yaa xale, ku dugg ci gaal sëriñ bi Cheikh Mouhamadou Fadal àggale la. Lan moo tax mu lay àggale? Ci jikko. Lu mu lay àggale? Ci wàccee boppam. Lu mu lay àggale? Ci yërmande. Lu mu lay àggale? Ci nekk taalibi Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu
Kooku nag la ñuy wuy ji Touba. Le 28 incha allah, Kazu Rajab.
Maama moo bind téere boobu.
Ci ndigalu Serigne Abo Baraka. Ñu koy ñaanal Yàlla dëgëral ko te guddal aw fanam. Sëñ Xaadim, xanaa.
Waaw, xanaa rek wax ne kon nañ waajal màggal gi. Waaw, nañ waajal màggal gi te ñu bàyyi xel ne crise yi fi am yépp, muy économie, li mu ci mën di doon, mu ngi jógee ci crise bu mag bi nga xam ne moo leen jur, te mooy crise u diine, te mooy crise u jikko. Ndax crise u jikko mooy indi crise politique, mooy indi crise institutionnelle, mooy indi crise sociale, mooy indi crise économique. Bu si nekk nag moo jur moromam. Kon nañ fexe ba am ba crise boobu ñu mucc ci, te mooy crise u jikko.
Jërëjëf sëñ Xaadim.
Loolu rek moo am solo.
Ñuy ziare suñu jigéen.